Salaamaaleykum Malick, maa ngi lay siyaar lu bari. Ndaka mo yaa ngi ci jàmm? Kan Malick, yaa ngi fii ci restaurant bi, mais restaurant bi ndax mi ngi dox? Man de damaa ñëwoon pour nga lebal ma lu ma mën a xéewloo, ndax fi mu toll ni moom daanaka mën naa ni daal dara nekkul fële. Waaw, dara nekkul fee. Moo tax ma ne xaaral ma ñëw dem ci Malick sama xarit, bu ma demee ndékki foofu ba suur. Comme dëkk bi moom métti na métti goo xam ne nii daanaka rek ñëpp a koy yëgandoo. Daanaka sax xam naa ne bu ma ndékki ba noppi ba yeboon nga abal ma loo xam danaa ko mën a yóbbu kër ga ngir def ci dépasse ba jamono neex ma delloo la ko. Ndax yow yaa fi sama xarit kat Malick. Waaw, yaa fi sama xarit. Maa ngi lay siyaare nag bu baax, macha Allah. Restaurant bi daal moom xam nga mi ngi dox ma doxut daal, waaye xam naa ne daal moom service na moom. Waaw, vraiment restaurant bi service na. Soo waay Malick, déggal Ibou, bul yeggale bala ma laa dóor. Yow damaa yaakaar ne yow man maa ngi nii xoolal restaurant bi, est-ce que fekk nga fi kenn? Fii fekkoo fi kenn. Aywa, danaa la dóor de, te dóor la lay bañ, te yow sama xarit nga. Waaw, fii gisoo fi kenn, nga naa ma lebal ma lu ma lekk ak jox ma lu ma lekk. Dama ne dama lay dóor laa wax. Waaw, sama xarit nga lool nag, sama lépp nga. Waaw, jamono moom ñëpp la jàpp. Waaw, gis nga restaurant ba rafet rek nga jàpp ne maanaam xaalis am na. Xam nga fekkoo kenn ci restaurant bi. Yow mii yaa ngi nii, yaay sama première cliente. Dëkk bi fépp ay metti. Waaw, fépp ay metti. Waaw, man maa ngi nii mën naa xëy ba ngoon du ma wàccaale sax 10 000 francs yu mat ci restaurant bu toll nii nga war a fayal restaurant bi, yóbbu sa kër dépasse. Aywa, kon nag nga ñëw naan ma Malick. Waaw, tàccu la xanaa di la féliciter rek. Man danga ma neex quoi. Yow daal da ngay ñëw rek fekk nit ku nekk ci restaurant, xamoo nu mu nekkee ci restaurant, xamoo ba xam moom restaurant bi, xamoo ba xam dañ ko fee embauché, xamoo ba xam mi ngi fayeeku par weer. Ndax xam nga fii moos mën ngaa liggéey ba weer wi dee kenn du la fay. Yow daal nga ñëw ni jomeet ci kawam naan ko jox ma ma ndékkeeg abal ma léeg yu kenn xamul. Maa Ibbu sama xarit nga de, Ibbu sama xarit nga. Te dëkk bii ni mel nii xarit sax fi mu toll nii bari na ñoo xam ne léegi daanaka dañuy daw seeni xarit, ndax dëkk bee ko woote. Dëkk bi métti na métti goo xam ne ni ngor boo ko amul say xarit sax da nga leen di fàtte. Fi mu toll nii lii may waxee yow nii teyuma ko. Xam nga ne moos boo amul xaalis nooy waxee nit, ndax xaalis fi mu toll nii moo yor lépp. Waaw Malick, jërëjëf, dégg naa say kaddu. Waaw, vraiment wax dëgg Yàlla dégg naa fi kaddu yi dëgg nag tamit. Waaw, xam nga tamit, xam nga ñaari xarit moom daanaka mën naa ne bu ñuy ànd di yëgoo ci lépp, di déggoo, jafe-jafe bu ñëwee kenn ku ci nekk am na fooy tanee sa morom. Loolu képp de moo tax ma ñëw fii di wax pour nga defal ma ndekki, boo noppee nga abal ma lu ma yóbbu sama kër. Loolu la képp, ndax bu doon man mii position bi may taxawee, bu fekkee yow yaa fi taxawee, loolu dong noonu dong lay demee. Waaye nag xamee ma ko woon nii. Waaye nag lii bu mu yàq suñu relation dara, ndax alalu àdduna moom du dara. Waaw, nañu continuer rek nekk ay gaay.